Moom mii ba muy tàbbi samay loxo daa jàngi université ba maîtrise. Kii fi jógee di directeur Chevalier, di directeur CDE, xam ni entreprise bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest, boo doon seet bu ko ci bariwul, fa laa ko dugal, jëkk fa tàmbali liggéey. Moo xëy suba rek oto bi gaare war ko yóbbu, mu dugg ci oto bi ba pare wàcca ñëw ni ma dematul. Man ko lu tax? Moom man daal ab sol dama jaralul, ma bàyyi la fii nga tëdd, may dem naa la du wuti sol def ma ko. Man ko yow dangaa bëgg sa mbokk yi rey ma de, buñ la jàngaloo ba nga toll fii, ma jox la, ma fexe ba nga am liggéey bii nga am ci entreprise bii nga xam ne Afrique gépp la couvrir, ku ne bëgg fee dugg, nga naa ma dootuma liggéey, man ma dootuma dem fenn. Waaye booba nekkee Yàlla ko yee keneen ku dul moom booba man ngaa jàpp ne jóom na. Waaw, bari jaaxle woon nañu de, naa sànq ni bopp am na ci oto dem nañ ba ni waajal ko liggéey moom day daa sippil aw sax. Jamono yi nga xamee ni dañu naa murit ab dof la rek, murit jàngul. Bu njëkk dañ daan jàpp ne murit daal lii muy def di raam di sujjóot ak raam ak jooy topp nit, ay dof yi rek ñoo ko war a def. Mu jàng lan médecine, jàng ba nekk agrégé, mu mel ni ku féete kaw ay agrégé ci réew yi taxaw ñoo féete kaw. Kon loolu di weddi lu njëkk rek jàppoon ne murit yi ay dof lañu rek. Maa ngi nuyu cantaako yi, sama taalibe bopp yi nga xam ne Sëriñ Saliou moo def Yàlla dogal ci ñoom ñuy samay taalibe. Ci wàllu français ñoo ma dàq jàng rek ci ne bu dee ci alxuraan arab man Yàlla dogal na dama jàngul alxuraan, danaa koy nettali. Alxuraan wenn araf laa ci xam muy waaw, te li muy nuru neuf moo tax ma xam ko, ndax man ay tubaab laa jàng. Moo tax sama kayit di juddu bee coow moo ci ne bee juddu bee coow laa tudd, waaye mu ngi ñu oo ñoom u saalum saalum oo u lay wax. Àddina mbir mu maam caw ak cant bu ma la jooy. Ah, na ma bari lu baax de, xam naa ñi ma war a sant dañ jige ma ku nekk nga daan lu ma dëgg xanaa dégg ba tudd kenn moom mi lay tudd. Li ñuy baax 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 tey jii je fais focus sur elle. Soxna Bato, Bi ma ci jot boobu woddu sax xamul ñuy woddoo. Maa ko jàngal nan la jigéen jiwu di woddoo. Jigéen buy woddu day woddu ba sër bi day jot ba ca kosam, waaye woddu di sër boo xam ne di jigéen boo woddoo booy dox muy pellal, dégg nga, loolu jigéen ju baax bu ko def da ngay woddu korda yi jàpp. Man mii maa ko jàngal woddu. Muy jigéen ju maandu daje nga xam ne man li gën a li yées ci man mooy fiiraange. Man góor gu fiir laa woon, ndax léegi dem naa ba ñi ma àndal leer na ma ni lu góor di fiire ci jigéen ñoom ndeke xam nañu ci barke Sëriñ Sall. Waaye ci jamono maa ko fiiroon, maa gënoon a fiir kun. Waaye loolee génn naa ca ndax dama ànd ak ay gor. Te kat Sénégal gii dama bokk ci fi gën a rafet ay jabar. Ah, je parle sous votre contrôle. Ah, man Serigne Saliou daa dogal ci man nii may de mel ni boonum buur daa def jigéen yu rafet rek la man. Amul rafet. Ah, taalibe yi, je parle sous votre contrôle. Ah, waay soxna Batoro Go jëwriñ universel ak kan teg ci keneen. Manuel est dernier cocktail. Soxna Adja Saliou, Manuel est dernier cocktail. Ak kan? Kii mooy sama awo doo ngi ci 37 ans de mariage, musul a fay. 37 ans de service ininterrompu. 47 ans de mariage. Ah, il y a 50. C'est sa fille aînée qui me rappelle que 50 ans là, parce que elle entre dans sa 51e année. Jigéen ju maandu ak kan? Ndax loolu waral ma ne sama taalibe yii ku ci bëgg a takk jabar di ma tàggu, ku ci bëgg a takk jabar di ma tàggu, bu ñaawee bu ma ko di Bu neex nag takk, bu neex takk, waaye bul ma tàggu, ndax tàggu moom mooy lan? Wut ndigal ci man, te man du ma jox sama taalibe ndigal. Am Serigne Saliou la. Giñ naa ci Serigne Saliou, li ma la war a sant lépp du baat boo xam ni ndax samay taalibe laa fi nekkal ak ay nit ñoo xam xamuñu, waaye yow li ma lay sant lépp mënu ma ko wax. Barke Serigne Touba, yaay jigéen ju tedd, yaa baax, yaa neex a àndal, yow laay àndal nag. Jërëjëf.